Ngi ni Touba.
C'est normal.
Fi ñu toll mi ngi war def tournée, mi ngi dem utu ji xaw ma ne utu ji wàllu xaw ma mi ngi wëndeelu. Xoola ma nga nee, xoola lii ma nga nee toog, ma nga nee usoo ngi nee.
Ma nga nee la toog.
Ma nga nee toog def daraawam.
Waaw.
Dégg nga, te gis nga ko ni mu mënee bës. Xoola fee muy de, gis nga buy dem ci yii, loqati na daraawam, gome ko ba mu ne ngodd, daakaande ko ba gome ko ba gar kii bi ne kodd. Mu daal dem ndel fa ndel fa ndel ba xool kii pour wane waale jëbi ni mooy jëbi comme li nga am nii affaire.
Waaw, julli bi, waaw.
Pour wane ne Dëgg-dëgg mi ngi julli.
Mi ngi julli.
Dégg nga, xool wuyul bii, xool dóor mag nag, dóor bu mag baa ngi nii, xool kaamil la jël, dégg nga lii yëpp.
Mais est-ce que jàppoon na?
Waaw, est-ce que
Damay laaj de.
Ñun question la ñu posé.
Parce que kaamil moom balaa nga koy téye da ngay ànd ak Da ngay jàpp.
lii nun Nun lii.
Waaw.
Usu nag, xam nga usu doo ko weddil dara. Ndax ku mën bës la te def dëgg-dëgg.
Waaw.
Ku mën ko jouer théâtre la.
Waaw.
Fi mu ne xam nga ne fee mu dem nii. Lu mu fay defi?
Waaw, mais pourquoi?
Pourquoi?
Pourquoi Touba à cette période?
Looy dem Touba kii Lan lay def?
Lan moo xew? Moo xew? Lan moo xew ba mu daw?
Ba mu daw.
Ba mu jógee Passy dem Touba.
Ak la mu yàq.
Xëyaat la lendemain.
Demaat.
Waaw, lan moo xew?
Fi ñu toll nii, xoolal, xoolal, ma ngay taxaw ba xoola eeru baax baax lu bu mu yor, xoola ma ngay taxawaal fu ne.
Waaw, fii Daaru Muxti la.
Waaw, fii Daaru Muxti la. Sànq am naa fu ma rom, ñu ne ma ñi ngi sëñ Abo, xaw ma lan, bëgguma cee wax lu kii ndax xam nga maîtriser wu ma affaire kii yi. Waaye lii yëpp xam nga ne lii lan la? Waa lu xew?
Waaw, lu xew?
Ban actualité? Man yëguma màggal dafay waaj jota.
Déedéet, màggal wàllu jot.
Waaw, léegi lan la kon nii moom yow en pleine crise, yow kee doon na la nga doon.
Dina wax ak sëñ bi nag, dina wax ak ñoom di.
Waaw.
Ne leen wax leen ak waa ji.
Wax leen ak booy bi.
Wax leen ak gone gi. Parce que gone gi nag dafa fàtte reddition des comptes.
Ba pare moom moo koy.
Gone gi nag dafa fàtte sama dossier bi.
Man damaa defe ne dossier ba la gën a fàtte.
Waaw, ah déet, daf koo fàtte.
Te neen dugal na, te neen rëkk na, rëkk na.
Rëkk na lan?
Révision.
Waaw, nee na day def révision. Wax leen ak gone gi nag. Xanaa dina laal article code électoral ba. Xanaa dina laal cour suprême. C'est-à-dire il faut mu dem wax ak kilifa yi.
Xoolal ma lii rek.
En plus jaale bi mu fay defi. Il faut mu dem wax ak kilifa yi. Il faut mu wax ak ñoom.
Noonu ma jaaxle man.
C'est-à-dire au secours, il faut ñu woote wallu.
Mais dimbal leen ma. Lii Fii nii nag jaxasoo am na.
Waaw, il faut ñu wax ak moom. Ah.
Fii nii nag.
Te lépp nag moo ko andi.
Làmmiñ bi.
Moo teel a attaqué goos bi.
Goos Moo teel Goos bi moom neex ba neexul, waaye kéex ñi ko song.
Moo teel a song goos bi.
Kii may ko dara.
Te ba léegi goos bi moom song ko.
Waaye goos bi nag, mais suuf lay def.
Ah.
Goos bi nag waxul, waaye goos tamit mi ngi door ay yëf. Goos tamit fait des affaires.
Ah, c'est normal mu def yi affaire.
Goos baa ngi def ay yëf.
C'est normal mu def yëf. Parce que xamu tax.
Ah, lu tax?
Moom deful waxul, Aïssatou.
Waaw.
Dafa toog di gérer réew mi, di jàng naka la ñuy téye réew.
Waaw.
Ab premier ministre am toog naan ko kay dëkk bi amul autorité.
Waaw, ne ko xamoo dara.
Ne ko xamoo dara.
Goos bëgguñu la.
Soo mënul gouverner, bàyyi ma ma gouverner. Soo mënul gérer, bàyyi ma ma gérer. C'est-à-dire di ko attaquer frontalement. Di ko ña nañ ma baalal ak di ko suufeel suñu président de la République bi di commencer sëngéem.
Toroxal na ko na fu ne.
Mais gosse bi il faut mu taxaw.
Waaw.
Te nag pour walla ni président bokkul ak lenn. Gosse bi dafa def nii rek, dëkk bi yëngu.
Mooy quoi? Mais Adou, est-ce que duñu dem xool ji Passy ak coalition Diomaye ak tontu la? Te ba fa seetlu nga léegi Adus, marquage à la culotte bi.
Waaw.
Mooy affaire bi yëfu ko bay la léegi Sénégal léegi Far West la.
Waaw.
Léegi man Non, ñu ngi seen bopp moom.
C'est-à-dire fàtte nañ askan bi. Ñu ngi seen bopp.
Fii gis nga 2024, 2025 si ñun lañ nekkoon. Seen tiir yi su ñun ñii kulu naa.
Lañ ko doon dóor, waaw.
Léegi nag comme ñun doonu ñun ñëpp toroxal nañu, ñun ñëpp dee nañu. Ñii daw nañu, ñii gàddaay nañu, ñii dugg nañu ci ruq yi, ñii kii na, ñii takkal nañu leen bracelet, ñii assignation.
Waaw.
Sama genre gi rocc nañ ma kii, ñi ñëpp torox nañu.
Torox nañu, waaw.
Ñu ëlbatiku ñoom ñaar dem di dóorante.
Di dóorante, waaw.
Te affaire bi mooy soo féete woo wax ji, kee féete woo jëf ji.
Jëf ji.
Parce que gos tam mi ngi def.
Ay waaw, mi ngi jëf, mi ngi yónnee ay délégation.
Mi ngi yónnee délégation. Léegi ñu commencé Passy ba.
Passy.
Momar, tegal ma doo am nga Passy ma may ñu son xool wuyul air bi na ñëpp déglu lu sawaay wax ci so kii bi aussi di ñëw. Momar, ñëwal gaaw ñu déglu.
Ma nangul ko ko. Li tax mooy dama jàpp ni en tant que premier ministre, ma nangul ko ko. Li tax mooy dama jàpp ni bu ma ñëwee Passy, dinaa waxtaan ak waa Passy, dinaa waxtaan ak waa département Foundiougne, dinaa waxtaan ak waa région bi, waaye dinaa waxtaan ak Sénégal yépp.
Ndax duma premier ministre Passy, duma premier ministre Fatick, waaye premier ministre Sénégal yépp la. Kon ma jàpp ni dinañu waxtaan ci département bi tuuti, ndax xam nañu jafe-jafe département bi mu wuutewul nag, wuutewul ak jafe-jafe yi ngay fekk feneen fépp ci Sénégal. Waaye dafa am lu ñu sumb, dafa am liggéey bu ñu door, ndax yàgg laa ne wax ni réew kenn du ko defar ci tappale. Réew kenn du ko defar ci tappale. Réew ci dëgg, ci transparence, ci jub ak jubal, waaye ci jubbanti la ñuy defaree réew. Réew nag bu ñu yoroon ci tappale ay ati at, ay décennie décennie, boo yegsee da ngay njëkk a xayma. Mooy li ñu def, xayma réew mi fan la toll. Bu ñu xaymawul woon nag liñ leen gaaral ba ngeen xam ko, ñu ne leen woon seen boru réew, yéen seen boru réew, ñun waa Sénégal suñu boru réew mooy li nga xam ne ñi ñu dénkoon réew mi leb nañ ko ci turu kenn ku nekk ci yéen. Nga xam ne kenn ku nekk yéen yéeg nga ko yéega ko, bis bu ne yaa ngi fay bor boobu. Ñoom biñ fiy jóge ne bor boobu boo jëlee koom-koomu réew mi yépp ni mu toll, bor boobu boo ko nattee méngoo na, toll na ci 74 ci alalu réew mi. Waaye biñ ko saytoo, la mu wone yéen ñëpp xam ngeen ko, bor bi mat na 119%, muy 109, 119 ci alalu réew mi. Mooy alalu réew mi yëpp boo ko dajale woon, bor bi romb na ko, c'est-à-dire du ñu 100% waaye 119%. Loolu biñ ko defee, li taxoon ñu def ko mooy dañu bëggoon ñun ñëpp ñu d'accord ni fii la ñu jëlee réew mi, fii la ñuy démarrer. Ndax buñ ko defuloon tey, jafe-jafe bu am ñu gaawantu dem ci télé ak rajo yi ne ñoom dañoo tële. Waaye il fallait mu am fu ñu démarrer. Yemuñ ci loolu, ñu ne jub ak jubal ak jubbanti. Loolu nag dinañ ci waxtaan ak yéen lu gën a yaatu ci fan wala semaine wala weer yi di ñëw. Ndax jub bi ñu ngi ciy taxaw, jubal bi bis bu ne li ñu bàyyi fa ñu toog ñun, li tax ñu des fa ba léegi mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci système. La waroon dem ci hôpitaux yi, war a dem ci ndox mi, war a dem ci courant bi, nga damm ko sa poos. Bàyyiwuñu fa. Parce que nit ñi du lu ñuy lijjanti. Réew du lu ñuy debb daaxe, réew du lu ñuy colmaté. Waaye réew it pour mu dox, il faut mu am jiit yu baax, yu jub, yu bëgg réew mi, am gis-gis. Waaye il faut askan wi fekk leen ci loola, te dinaa ci dellu si léegi. Ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee ko fi de, mi ngi fi, ma nga ca administration bi, ma nga ca justice bi, ma nga ca bépp secteur boo jël, ma nga ca primature ba, ma nga ca présidence de la République, ma nga fépp. Système bi jógee gu fi. Xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee, te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc. Liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen. Waaye képp koo xam ne def nga fi Lu defuwut ci alalu réew mi nga war a mun a layoo. Loolu nag, est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a far fàtte ko, bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër, mu mel ni dara mësul am ci réew mi? Est-ce que am na ku fi d'accord? Moo tax nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw, ndax man poste premier ministre tënkuma. Lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jóge, dinañ ko essayer defar ci suuf, ndax loolu mooy cëru homme d'état. Dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaanee, waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq, dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag, teg ko ci firnde yu leer, ne leen ñi ngi yàq mbir, te bu ñu continuer nii, li woon moo fiy desaat wala lu ko yées, te loolu mënatul way Sénégal.
Ñu Momar, léegi xool affaire bi sax des na. Momar, jox ma journaux yi. Am na ñetti journaux yu xëy. Pour Addis, après foog nga commentaire ma lii. Momar, indi journaux yi gaaw. Le lendemain nga xam ne normalement.